Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
Jàkkaarloog yéen ci waxtaan woo xam ne ki nuy waxtaane umpale ko moo gën a yomb xam ko. Yàlla dafa dogal njariñu kese la fees dell ak njariñ, di njariñu biir ak biti, di gindee ci biir ak ci biti, di defare ci biir ak ci biti, féete nit ñi fu nekk, te dëkk fii ci Sénégal te bokk ci Serigne Touba, te ñu ko umpale bari, ndax wax yi ñuy wax ci moom ak kàddu yi ñuy wax ci moom, te ñu koy wax xamuñu ko, xamaluñ ko dara, gëstuwuñu ko, yittewuñu mbiram, luñ dégg ci mbedd mi rek ne loola ci moom la bokk, mu Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Te dafa jot ci ñu dimbali nit ñi ci moom, ñu yewwu ci, xam ne bari na ku tiim ay téere téere yu baree bari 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 di ko jàng, dégg genn kàddu gu Cheikh Ibra wax te muy dëgg moo gën ci yow téere yu bari yooyu. Ndax la nga jàng, mën ngaa jàng 10 at, dégg benn kàddu Cheikh Ibra mu dimbali la ba nga xam Yàlla, benn kàddoom rek mu dimbali la ba nga xam nu ñuy wute Yàlla, mu dimbali la ba nga xam boo amee Yàlla noo koy téye. Kàddu googu moo ëpp doole lépp. Sànq bi ñu ñëw laay wax ne njàng mu bari mi te ñu am sunu kilifa yu bari yu fi nekk tënkal ñu lépp, jëf ko ñu gis, loolu moo nu nax. Dama ne tawhiid tawbatu nasuux lañ doon waxtaane maag gaa ñi ci oto bi. Man leen tawbatu nasuux boo koy leeral nit danga koy wax li Sëñ Tuubaa wax ci olof rek mu yomb, jarul nga taril ko tiiri yu bari di ko ko détaillé. Sëñ Tuubaa dañ ko ne lan mooy tuub gu sell? Mu ne mooy nga dëgg xal, dëgg xalu sawara. Ne nooy def? Ñu ne ko danga koy teggi saa si. Mu ne kenn mën naa tax ba nga delloo ko ci? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mu ngoog, jeex na. Xam nga loolu moo gën nga xëy suba ba ngoon di wax ni tawbatu nasuux ba far ko jaxase ba dootu ko xam sax. Danoo war a delluwaat ci sunu bopp, mooy tax ñu mën a doon li ñu war a doon dëgg-dëgg. Waaye dañ ko fee bàyyi, dañ defe ne boo toogee fi barab naan imaam sàngam nee na, imaam sàngam nee na, imaam sàngam nee na, dañuy defe ne loolu mooy diine. Te diine li ko tax a jóg rek mooy fexe ba nit ki xam boppam, xam nu muy jaamoo Yàlla, xam nu muy wattandikoo li Yàlla tere. Loolu rek la. Boo ko waxee ci wolof it benn la. Kon nag nu góorgóorlu bu baax a baax. Da ngeen tànn thème boo xam ne li ma leen wax mooy da ngeen tànn personnage bu ñu umpale sax, chia bu ñu umpale, mu Cheikh Ibra Fall. Moom tubaab yi dañ ko doon yiim te waa Sénégal xamuñu ko. Naar yi dañ ko daan yéem, daan ñëw ci moom. Borom turu Yàlla yi dañu yéemoon Cheikh Ibra. Ñi xamoon sunguf ak reen dañ ko dalee na jaaxaloon ba nga xam ne ñun xam nañ ci dara, ndax sëtam bi mag ci sëtam yi lañ nekkaloon, nga xam ne dañ ko dund, te li ëpp ci Sénégal xamuñ ci dara. Ba noppi mu doon koo xamante ni kii lépp luy wut ci àdduna, soo xamee Cheikh Ibra di nga xam lépp loo gisati noo koy wute, ndax ni mu wutee Serigne Touba daf noo jàngal wutin, jàngal nu amin, jàngal ñu téyeyin. Loolu moo tax ngeen tànn mawdo bi ne diplomatie ci mouridisme selon maam Cheikh Ibrahima Fall, muy loo xam ne li lu xóot la, lu mat a dégg la. Mais boo demee ci fiche de renseignement bi tubaab yi bind, demal ci archive nationale, ndax tamit di foraate di wax rek dafa wóorul. Boo ci demee di nga gis fiche de renseignement bi tubaab yi def ci moom. Bi ñu waxee ci moom ni mu bindoo, wax ni mu mel, wax taxawaayam, wax couleuru deram, wax nu karawam mel, wax kanam gi, wax bët yi, wax gémmiñ gi, lépp la tubaab yi décrire ba mu àgg ñu ne Ibra Fall est un fin diplomate. Xoola tubaab ni mu yeewoo, waxul diplomate rek de, fin la wax.
Jàng ngeen tubaab. Ñi defee ne fa la tubaab bi yem, mu ne remarquablement intelligent. Te Sénégal ñëpp na daa dof. Dimbali leen ma ci. Tubaab a gën a muus ci àdduna. Tubaab yi nee nañu il est remarquablement intelligent. Nee nañu maanaam boo ko siini muy ñëw, boo di nit rek di nga xam ne kii ci moom la yeewute, ci moom la yem. Te Sénégal jëw nañ ko wax a wax ba ne daa dofoon. Sankute munta weesu li ah. Boo demee ci fiche de renseignement bi, loolu lañ ci def. Def nañ ca it ne amul kër gum mas a am te du titre foncier. Fii ci Thiès bi sëriñ Abdou Sakkoor di gis këyitu Cheikh Ibra yi, man mii fi la ma fekk, ma ànd ak sëñ Cheikh Fall Baye góor. Fekk na ñi xam cosaanu dëkk bi xam nañ ne foofu Cheikh Ibra ko moomoon, ñu mayee ko ndax li ci waa këram jublewul. Waaye biñ demee ba nga xam ne sëñ Abdou Sakkoor gis na këyit yi, gis na titre foncier la ko Cheikh Ibra defoon jamono yooyu, borne ko. Xam naa ne day dox boobu de moo gën a yeewu nitu léegi yi. Bés bu set ñu jënd kër, ñun leen fii baaxul, moomuloo ko, wala juróomi nit lañ ko jaay, te ñi koy jiiñ dofkat la ñuy def loolu. Te moom lu jiitu 1900 la daan am ay kër di ko def titre foncier, ñu enregistré ko fii, enregistré ko France. Nga xam ne keroog gouverneur Tidiane li bi mu ñëwee di wax ak sëñ Abdou Sakkoor, man maag sëñ Cheikh Fall Baye góor ñoo ànd. Sëñ Abdou Sakkoor ne na ñëpp jóg, ñu andi géomètre yi, ñu génne plan bi fii ci Madina Fall. Géomètre bi bu xoolee ne fee de borne nga fa, xam nga borne yi dafa yàgg, buñ ko gasee dinañ ko gas ba mat taxawaayu nit, ñu gis borne bi. Baye Fall yi tudd Yàlla, ñu jàll ci beneen côté ba ñeent yëpp mat. Sëriñ Cheikh Fall ne ma li tax Cheikh Ibra kenn xamul lu mu doon, na ko adduna bi, na ko waa Sénégal wattandiku. Bokk na ci li tax ñu ngi jaamu Yàlla, lu ne ñu ngi koy def waaye dara doxul, ci coow lañ dëkk ak am lu ñu naqari. Liñ ko ginnaawal moo tax ma xamal leen ko tey, ndax dafa ëmbal ñëpp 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 yiw, dox ko te nit ñi yëguñu ko. Dinaa leen wax diplomatie am, ñëpp mere ko, ñëpp def ko noonu, ñëpp def ko dof, waaye Yàlla jar na ko, Yàlla jar na ko. Keroog la ma sëriñ Cheikh Fall ne man mii maag sëriñ Modou Aminta ñëwoon nañ fii, ñu jëliñu ca daara ji, ñu ñëw fekk ko fii, ndeke ñun lay waxal ñun ñaar. Xamoon na ne kër gi dana mës a réer, kayit yi dana mës a feeñ, muy gas ay pax di jël ci pax mi di def ci pax mi, naan sama suuf si dama koy denc, damay bañ ñu sàcc ko, ndax réew mi buñ demee ba ca kanam ay sàcckati suuf rek a fiy dëkk. Dëgg la wala du dëgg gaay yi? Waaye nee leen dëgg la, sàcckati suuf dong nga dëkk ci réew mi, moo ci fees kat. Nañ waxante dëgg. Ka nga gën a yaakaar ci diine, ka nga gën a yaakaar ci jàng ak yu demee noonu, moo dàq jalgati suufu jàmbur. Moo tax le litige foncier gis nga ko du deñ mukk. Te loolu sëñ Cheikh Fall Baye Góor 1918 la juddu. Nee na bi may jàng alxuraan laa ñëw toog ci kanamam mu di ko wax. Xam nga mu ngi yeewaa Sénégal ne suuf dañ koy denc. Moo gën a intelligent nit ñi de. Mag ñi seen suuf yëpp dañ koo denc. Xam nga dafa am waay duñ daan wax Fàllu, dafa nekk ci benn dëkk ñu tudde ko sëñ Fàllu, waa dëkk ba ne ab dof la. Ah, am benn bés ngelaw lu bari jóg ànd ak taw bu bari. Fàllu nag am néegu ñax la yor, moom néegu ñax mi nag taxu ko am solo. Ah, ndox ma daal di daaneel kër imam bi, daaneel kër ka topp ci imam bi, daaneel kër chef de quartier ba. Ngelaw li rajaxe lépp, bàyyi fa néegu Fàllu. Waa dëkk bi nag comme dañ ko tegoon ko xaw a yemb di ñu naan ko waaw Fàllu yow, Fàllu yow lu tax bara yow sa néeg bu bon bi daanuwut? Mu ne yéen Yàlla ngeen xamul. Xam nga imam bi Yàlla la fi nekkal. Mu ne waaw, mu ne bu neexee Yàlla mu daaneel néegam ndax moo ñoo bokk ay yëf. Ñu ne ah waaye Fallou lu muy wax nii? Mu ne chef de quartier bi itam àdduna rek la fi nekkal.
Bu neexee Yàlla mu daaneel néegam. Man nag sama néeg bii ma ko dénk da ko ñemee laal. Fallou du dof de. Ndeke Yàlla loo ko dénk ba mu dénkoo ko, buy laal yeneen lay laal, waaye du laal loolu. Ñu ne Fallou daa dof. Fallou ne leen ah, imaam bi moo Yàlla la fi nekkal, moo tax Yàlla mën na ko def lu ne ndax ñoo bokk ay mbir. Ah, moom la fi nekkal. Xam naa imaam dana ne waaw kii moom. Waaw, waaye da nga xool dégg googu, ndekete loo am da nga ko war a dénk Yàlla ba mu dénkoo ko nga noppi ci. Mag ñi këru diine yi ngay gis yëpp ak seen barab yëpp dañ ko dénk Yàlla. Sëñ Tuubaa dane nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani lakka wadiatun abad. Nafsi sama bakkan bi, wa diini ak sama diine. Ndekete diine dañ koy dénk Yàlla, bu dul loolu da koy bàyyi yow. Suma ahli ak sama waa kër, wal walad ak samay doom, man Xaadimu Rasuul, wa maskani ak sama dëkk bi di Tuubaa, lakka wadiatun abad. Yàlla dénk naa la ko ba faw. Xam nga Yàlla moom moom lépp, waaye loo ko joxaatul da koy bàyyi ak yow. Xamoon ngeen loolu? Yàlla moom moom lépp, waaye lu mu moom ba noppi da ngay wëlbatiku ne ko xam naa ne yaa ko moom, joxaat naa la ko, mu téyel la ko. Waaye boo ko yoree di lang-langi da koy bàyyi ak yow. Da lay bàyyi ak sa bakkan, bàyyi la ak sa njaboot, bàyyi la ak sa suuf, bàyyi la ak sa lépp, ngay lang-langi ba wuyu ji ko, du la téyel dara. Mag ñi nag seen lépp dañ ko dénk Yàlla, Yàlla dénkoo ko. Moo tax Cheikh Ibra ne sama suuf si dama koy denc. Ndekete njaboot dañ koy denc. Mag ñi seen doom yëpp dañ leen daan denc, dénkaane leen, dénkaane seen suuf, denc seen suuf, dénkaane seen bopp, denc seen bopp. Mag ñi sax daawuñu wax takk jabar, moo tax it day gaaw a tekkee ko. Ñun ñooy wax loolu. Xam nga mag ñi lu ñu daan wax? Denc, denc ngaa ëllëg nga yeewu xam ne kon da nga ko war a denc, soo ko andi ca kër ga nga dem takk ko, bu buum gi yolemee mu dem wala mu dagg. Léegi nga dégg ko naan daa takk jabar, ba ngay ko romb déggaat ko mënu laa soxna si de temps yi mu ngi seen kër. Waaye loo denc feek waxoo nit ñi fi nga ko denc, waaye balaa ko fa nit di jële. Moo tax mag ñi seeni soxna daawuñu fay, seeni doom daawuñu ñàkk dégg ak ñoom. Léegi nga gis koo dundal ba mu toll ni mu war a toll, mu ne la sànni la loxo wéy dem yoonam. Dencoo ko, dénkoo ko Yàlla, dangaa nekk di dund ak moom rek, Yàlla ne la kon baax na. Kon nag loolu yëpp aw jàngat la. Diplomatie bi ngeen wax nag, xam nga baatu tubaab la, waaye boo demee ci arab tamit diplomatie la arab di wax. Maanaam li tax ñu jël ko mooy bëgg ñun buñ fi jógee ci doxinu Cheikh Ibra, nekkuñu fi di propagande ab tariixa wala di wax na nii ñiy def li wala déet. Dañuy seet Cheikh Ibra Fall man bi mu doonoon, li ñuy wax maan ci français. Ñu bare ngi fii am nañu diplôme yu sori, xam nañ luy maan. Maan mooy lu def lu dul jeex te lépp di njariñ te du jeex. Cheikh Ibra maan la. Bu ko defee ñu xoole ci ñun nan lañ war a def, ab taalibe nu mu war a def, doom nu mu war a def, nit nu mu war a def ak ay dëkkandoom. Xam nga diplomatie du dara lu mooy nooy saytoo mbir ba teg ko fi nga ko war a teg, jaarale ko fi nga ko war a jaarale, mu jariñ la jariñ ñëpp. Loolu mooy tënk bi de. Li ñuy wax diplomatie yëpp loolu rek la. Dafa ak xam da ci jiitu. Te Cheikh Ibra boo demee ci Minanu Baaxil Xaddim bu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh al Xaddim nee na wa min muraxabati mawlaahu xawfan wa ijlaalan. Cheikh Ibra li gën a yéeme ci lu ko Yàlla defal mooy ni mu ragale woon Yàlla. Te tey bu nit ñi wax waxi ragal Yàlla duñ ko ci boole sax. Te maanaam ñim defaroon Wax naa leen ne leen am na magi Baay Faal. Léegi nag ku romb nit ci mbedd rek mu ne xoolal Baay Faal yi. Baay Faal yi dëgg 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 dëgg, nit ñi xooluñu leen. Lu ñu romb rek na Baay Faal la. Te demewut noonu, ndax am na magi Baay Faal yoo xam ne maa ngi koy nettali keroog Louga, am na ci menn mag moo mas a laaj ne ma waaw sëñ Maxtaar, ma ne ko waaw, mu ne ma waaw mooy Yàlla nu ko nit di defee see koo takkul, ma ne ko waaw, mu ne ma man daal loolu daal ba fii nuy waxee daal maa ngi jéem a xam fit nan la nit mën a amee fitu def ko te xaw ma ko. Muy Ba Mamour Khoule am magum Baay Faal la woon. Mu ne man daal bu ma déggee ñu wax ko daal daf may yiim ba nga xam ne nu nit mën a yebe Yàlla ba di ko def. Te Baay Faal la woon, te gaa yaa ngi nekk fii nag di jàng di prononcé ka kii ay aaya te ñoo gën a yéeme ci àdduna. Te Cheikh Ibra ñam defaloon defaroon kenn sañu ca mooy Yàlla. Ñam defaroon laa wax, kenn sañu cee tooñ sa moromu jullit. Ñam defaroon laa wax. Te looloo tax nag jàngat bi am solo. Tànn ngeen Maodo bu am importance boo xam ne da ngeen di dimbali seen bopp, dimbali ñëpp. Sëñ Basiiru ni mu selle nee na xaw fan wa ijlaalan, nee na màggal Yàlla ak wormaal Yàlla ak fonk Yàlla gisul ko ci dab Cheikh Ibra. Cheikh Ibra àggoon na ci baat boo wax mu wax la ci Yàlla. Bari na yéen ñi dégg samay waxtaan, bari na lu ngeen dégg may wax ne fekk na ay nit ñuy sabaru, mu ne ñii lu ñuy def nii, te fi ne dañu jël góor ak jigéen léegi jaxase ñuy fecc, ñu ne Cheikh Ibra la. Ñu ne lu ñuy def nii, ñu ne ko dañuy sabaru, mu ne xanaa dañu jéggi siraat ba noppi. Ñu ne ko déet Fall, siraat ñëwagul di àllaaxira. Mu ne ah man ma defe ne ku jéggi siraat ba noppi moo war a fecc. Xam nga Cheikh Ibra nee na moom kuy fecc te jéggagoo siraat yow yaa ko jaaxal. Fekk na ay nit di nelaw gàmm guddi gàmm, mu ne jóg leen barkeelu ci guddi gi, xamu leen ndax di ngeen ko fekke déwén. Te kat doom nelaw moom jarul bëgg, ndax ku ko bëgg di nga ko mas a def ba doyal te kenn du la yee. Sun maam Aadama mi njëkkoon a tëdd ba tey mu ngi nelaw te kenn yeewu. Daan ne jarul bëgg nelaw yu bari. Kooku moo mën a jàngale tawhid, kooku moo mën a jàngal nit tawhid ba mu xam. Moo tax nag sëñ Basiiru ne walam yalbas an takasharat muridihi wa atbaihi kasratan faiqatan. Neen loolu nag moo jaaxaloon nit ñi ci Cheikh Ibra, ndax mujjoon nit ñi topp ko bari bari waay boo xamante ni bii bari waay gi dafa yéeme. Léegi nag mu andi nag li nga xam ne moom la ñu umpale ci moom, mu ne wa kaana min tajassusihi li xaali cheikhi tabayyanat al xukumati ndariyati maa kaana labasuhu alayhi min al wushaati. Mu ne politicien la boo xam ne bii Cheikh Ibra dafa yew woon xeetu yewu goo xam ne gii ni mu mëne woon politique sax dafa jaaxal nit ñi. Waaye nag da ci daan am lu mu ci rax nag. Keroog ba ko benn gouverneur xaw ma di woote ne ko man de Faal ca Ndar nit ñi dañ maa bañ, ma bëgg nga wooteel ma. Bàyyi Cheikh Tall Galaw ma ko nettali de, ma bëgg ñu wooteel ma te bëgguñu ma. Ma ne Cheikh Ibra de bu newoon ci jamono ji kon politiciens yi ci moom la ñuy jébbalu. Ma bëgg ñu wooteel ma te kenn bëgguma ci Ndar. Cheikh Ibra ne ko boo defee lii may bëgg a wax ngeen reconsidérer waat, étudier waat demuk sëñ bi, bindaat ne ñoo juumoon, àdduna lañ bëgg, moom bëggul àdduna, àllaaxira la bëgg, ñun xamuñu yooyu. Loolu bu ngeen demee ba xam ko ba mu wóor leen ngeen voté ko di nga gañe. Waaw, xam nga tubaab kenn mënu ko wax yooyu, mu ne la waaw. Mu ne Cheikh Ibra nu may gañe? Cheikh Ibra ne ko luy gañe? Mu ne ko ay carte. Cheikh Ibra ne ko xobi Ndar bu la waa Ndar wooteelul? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xobi garab yi ci Ndar yépp danaa ko def ay carte def ko ci kees gi, du dañuy wàññi rek. Te kat noonu la demee woon de. Waa jooju waa Ndar de ko wax mu ne hii kii de kenn xamul lu mu doon tubaab bi, ndax ñëpp a ko bañ te mu ëppi carte. Cheikh Ibra def na loolu Ndar.
Ne ko xobi garab yi ci Ndar mën naa benn xob bu ne ma def ko carte defal la ko ci biir. Ah, ñu wàññi rek nga gañe. Ma xam ne politicien tey yii bu fi Cheikh Ibra newoon doo dégg politicien bu yaakaar kenn. Waaw, ndax daf daan bind ay lettres. Man yor naa ay lettres yoo xam ne boo ko gisee ku la ne Cheikh Ibra bind lii gouverneur doo ko gëm. Parce que déggoo ñu ne il est plein de prévenance pour les autorités, pour won la ni mu amee woon diplomatie. Bépp Baay Faal boo gis mu naan la faalewu ma gendarme, faalewu ma policier, faalewu ma gouverneur, faalewu ma kii, xamul Cheikh Ibra. Il est plein de prévenance pour les autorités. Bu ma saa gis autorité étatique sax da nga naan kii dafa leen a ragal. Waaye tubaab yi tekki ne mais il est à douter de sa sincérité de envers nous. Boo demee loolu muy wane noonu douter leen ci de, ndax bis bu ko sëñ Tuubaa ne nanu rey duñ taxaw. Jazakumullah. Waaw kay de noonu la, da ngeen di dem ci kii bi. Waaw, jërëjëf imaam, mën nañ leen a woyofalal. Waaw, dëgg la kay, bu soobee Yàlla imaam. Waaw, ñoom alhamdulilah, dëgg la. Dëgg la. Na ngeen góorgóorlu bay am seede yu mel nii. Taalibe Sëñ Tuubaa du nekk fenn gën fa médiocre. Boo gisee ngeen tànn Cheikh Ibra lool ngeen bëgg a xam, bëgg xam ne boo doonee taalibe Sëñ Tuubaa ñi gëmul diini sax dañ laa war a gërëm boo nekkee ci barab. Te Cheikh Ibra noonu la doon doxe. Bu ko defee politique bi mu doon def, di bind ay lettres, di dem ci gouverneur yi, di jaxasoog tubaab yi. Cheikh Ibra àgg na ci sax armée française bi benn capitaine di xool Cheikh Ibra ba mu yàgg mu tudde ko doom ci jamonoy tubaab bi. Te booba tubaab yi sëñ Tuubaa la ñuy bañ a gis, te moom bëggul lu dul sëñ Tuubaa, te tubaab yi bëgguñu lu dul Cheikh Ibra. Loolu diplomatie ko man. Sëñ Saliou yaa ngi may dégg, dama ne tubaab yi bañuñu woon lu dul sëñ Tuubaa, Cheikh Ibra bëggul lu dul sëñ Tuubaa, te tubaab bi boobu bëgguñu lu dul Cheikh Ibra. Boo dul diplomate doo mën loolu de. Maanaam àdduna li nga ci war a dox yëpp nga dox ko te sa ngëm dara du ci yàqu. Loolu la ñu bari mënul. Te Cheikh Ibra loolu la def. Mu ne tabayyanatil xukumatu ndariya, gouvernance u Ndar, gouverneur u Ndar. Daana Cheikh Ibra daana fa xëy ba ngoon ñaan audience. Mu ne ko loo may doyee? Mu ne ko nafiq yi ak yàqkat yi li ñu fexe ba ngeen jàpp yóbbu sëriñ bi ci géej gi, loolu laay bëgg a wax ak yéen. Te moom xamoon na ne kat sëñ bi mission lay dox. Waaye Cheikh Ibra diplomatie am àggoon na ci du jaawale saayir ak baatin. Xamoon na ne sëriñ bi Yàllaa ko yónni, Yàllaa koy liggéeyloo ci barke yonent bi. Waaye xamoon na ne tam àdduna dañ koy dox niñ ko war a doxe, muy de def ay requête, di def ay demande, di bi laaj ay audience, di dem di gisee gouverneur yi. Lii sëñ Bassiroo ko bind. Mu ne ci waxu Cheikh Ibra, déglu leen baax pour wan la diplomatie, fa amino charrahu. Nee na Cheikh Ibra mooy def ay démarches di wax ba tubaab yi wóolu ne sëñ Tuubaa du leen lor, kon mën nañoo bañ a joteeg moom. Xoolal liggéey boobu, diplomatie ngo. Waaye foo nekk li jël nit ñi wit ba noppi tuddee ko sëñ Tuubaa, ba kenn bëggatul sax dégg turu sëriñ bi ndax yow. Kon boo gisee ñu tànn lii lu mel nii moo tax nañ ko jàpp bu baax. Fa aminu charrahu wa allimu annahu laa yuridu arada dunya. Nee na Cheikh Ibrahima mooy wax ak tubaab yi ba tubaab yi ne ah ndekete sëñ Tuubaa liñ gën a bëgg bëggu ko muy àdduna, kon kay mën na noo bañ a joteeg moom dara. Fa saaroo yusxawna lahu iza lafatahum ila baasi fi amrihi. Mu ne loolu démarche yooyu mu doon def, diplomatie am laa leen di wax de, démarche yooyu mu doon def tax na ñu statué waat, dajewaat ne nañu xool mbirum sëriñ bi ndax mu dellu si. Walam yalbas an zala shakk fi kawnihi rabbaniyan. Nee na muy wax ak ñoom di wax ak ñoom ba tubaab yi xam ni sëñ Tuubaa yàllay kese la te àddunay kese lañ bëgg, kon Nees mu wóor suñ tubaab yi léegi, mu wóoraat leen ne bu dellu see tam du leen yàqal dara. Mu ne nag fa haana alayhim ma kaanu yastasxiluunahu xataa tarabbata ala zalika baxda luyu xaddimi baxdal ayil xadduumihi radiallahu anhu ama kasasin bi xadaa ilaahi. Nee na ci loolu nag la ñu tëjoo gise waxtaan décidé sëñ Tuubaa ñibbisi ci géej gi. Waaye nee na ci pexe Cheikh Ibra la, te moom xamoon na ne sëñ Tuubaa kenn mënu koo tee ñibbisi. Te kat xam nga lu mu daan wax murid yi mooy diplomate, da leen daan wax naan tubaab bi yóbbul sëñ bi ci géej gi de, sëñ bee ko yóbbu. Waaw, ndax xam nga ñëpp xamoon nañ ne sëñ Tuubaa bu àndeek tubaab yi bu ñuy def seeni rapport dañ naan kii moom ànd ak moom moo gën a naqari ci àdduna, ndax daf ñuy liggéeyloo ni muy liggéeyloo murid yi, te ñun nee nañ ñoo ko jàpp prisonnier. Foo ko fekk ay waxandi tiir yi lay yor yoo xam ne day diis a diis a diis, te bu teyee mu dëkk fii, ginnaaw ëllëgee mu sanc fee, te nee na ñun waa quartier gi kat ñoo koy yenu, te nee na mënuñoo bañ, te loolu jaaxal nañu, te nee na fuñ ko teg ba defe ne daf fay wéet, nit ñi fekk ko fa, décision génn jële leen ko fa ndax bëgguñu mu wéttali ko, waaye bagage yi day bari ñoo koy yenu. Waaw. Bu ko defee mu loolu la doon doxalee digganteem ak gouverneur yi. Sëñ Amadou Bari Njigéen bi dëkk Thiès fii, Cheikh Ibra fekk na ko ci saxaar, nee na keroog loo xam ne Cheikh Ibra Fall du nitu kese, ñëw ba tiim ko nuyu ko ne ko yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe. Ah, yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe. Sëñ Amadou Baro nee na man li ma jaaxal mooy man kenn maa ko gént, waxuma ko doom, waxuma ko taalibe, ma jàpp sama njàmbur. Sëñ Touba si Xeexul Xaddim feeñu ma ne ma Ahmadou yow koo jullee mu dem àjjana. Te nee na waxuma ko nit de. Cheikh Ibra dama xool mu yàgg mu ne ah yow la sëñ Bàmba ne koo jullee mu texe, ah waaw kay, daal di may nuyu. Ba noppi mu def politique boo xam ne bii tax na ñi nga xam ne dugg ci diine yombu leen, moom moo taxawaloon politique buy tax ñooñu mën a xaj ci diine ba dugg ci ba wóolu diine. Moo tax mu ne wa kazalika Ibrahima Fall, sëñ Bassirou wax nag, bu leen defe ni li may wax samay wax la, lam tam di ala mubayaatihi lahu siddu sit sinnuuna xataa ijtamaat fi amrihi wa nahyihi ala tarbiyati ulufun min al muridina saalikiina ala yadihi wa asharaatu ulufi wa aslama bi sababihi ulufun min fusaaxi Kajoor wa Bawal wa Siin min buyuti lumara wa atbaihim fa subhaana man yuxti maa yashaau lima yashaau. Sëñ Basiiru nee na ay at la topp sëriñ bi rek, nee na ay junni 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 topp ko, nekk ci ndigalam, bàyyi ay tereem. Te nee na li ko ci jaaxal mooy ay nit a ngi ci yoo xamante ni ni ñu selleek ni ñu mënee alxuraan, ku mel ni sëñ Ibrahima Mbay ca mbum njum gent ak ñi sant loo te dëkk looyeen fii ci Thiès, sëñ Mambay Loo, sëñ Mambay Loo, sëñ Ababacar Loo mu mag ma, ñooñu nga xam ne dañoo naanoon tiiri yëpp peeg sharia ba mat, gis Cheikh Ibra teg lépp fee topp ko. Maanaam taxawaay bi mu taxawoon ba nitu diine bu ko gisee topp ko, nitu àdduna bu ko gisee jàpp ne kii moo yor sama mbir. Mu ne min fu saaxi Bawal wa Kajoor wa Njàmbur, say-say yi gënoon a mag tamit, gënoon a say-say ba diine ñëwagul, ci moom lañu mujj jébbul ca Kajoor ak Bawol ak Njàmbur, ci néegu buur yi. Moo tax sëñ Basiiru ne nag ñaari mel yooyu, diplomatie ak taxawaay boobu mu amoon ba ay nitu yàlla gis ko ne moo leen doy, ay say-say gis ko ne moo leen doy, loolu moo taxoon lislaam jóg. Te nee na noonu la ko daan boole. Dafa am lu ni kii dafa da ngeen di waajal wala waaw kay waaw.
Mu ne Cheikh Ibra tamit dafa am nu mu doxalee ak àdduna. Sëñ Bassirou wax de, mu ne Cheikh Ibra ak sëñ Adama Guèye, ñoom ñaar la boole wax ji. Mu ne dafa am nu ñu doxalee ak àdduna, maanaam dañoo dégg àdduna xeetu dégg boo xam ne mosuma gis ko ko déggee noonu. Ndekete sëñ Bassirou nee na Cheikh Ibra dafa dégg li Yàlla wax ne àdduna ku ko faalewul wuti Yàlla mu topp ci yow, loo ko sant mu def ko, ku ko topp bàyyi Yàlla lum la sant nga def ko. Ndeysaan, nee na Cheikh Ibra nag dafa yeew woon ci loolu ba dafa jug rek wacc àdduna ne àdduna topp ko. Mu ne tamit dafa jiixal bakkanam ci Yàlla ba moo tax dara mënu ko moom Cheikh Ibra. Mu ne fa afnahum an anfusihim, nee na sëñ Adama gi ak Cheikh Ibra dañoo jël seen bakkan jeex ko takk ci Yàlla, may ñu ci keneen benn cër te jaarale ko ci sëriñ bi. Waaye nee na xam ngeen lu leen Yàlla faye, wa abqaahum bi maarifatihi. Lii rek doy na conférence. Fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi. Waaw, baax na. Kon nag xam waaw, kon da ngeen di dugg ci.
Ku am question booy posé rek, Fallou mi ngi jóg ak feuille yi, bu ko waxee rek dana ko bind. Question, ku am question rek na ko wax Fallou Sylla mi mu bind ko.
Mën nañoo jàll. Waaw, xanaa amul kii. Waaw, da ngeen di dégg bokk li sëñ Bachir wax, nga xam ne ndekete ab taalibe loolu mooy taxawaayam. Fa afnaahum an anfusihim wa abqaahum bi maarifatihi. Nee na Yàlla boo jëlee sa bakkan lépp lépp jox ko, mu desal la fi ci xamam, dootoo fi jóg, sa dara dootu fi jóg. Nee na Yàlla boo ko joxee sa lépp di nga fi jóge te sa dara du fi jóg te sa lépp day sax. Waaye nee na boo jëlee sa bopp téye, boo demee jeex na, fa la sa lépp di yem. Nee na nag Cheikh Ibrahima dafa teel a xam loolu. Nee na comme sëñ Adama Gueye moo àndoon ak Cheikh Ibra ñëw ci sëriñ bi, moo tax sëñ Basiiru boole leen wax ji. Mu ne fa laxat arafta min haazayni lazayni huma awalul muridina ma futiha lahum min addunya wa shawrati wal ghina innama huwa fadlun min Allahi laa talaban minhu. Nee na Cheikh Ibra daa mujj bari alal ba xanaa xam nga Cheikh Ibra bu nekkoon ci jamono ji milliardaire lay doon. Daa mujjoon bari alal, bari mbooloo, lenn lu nekk kër gi fu ne dañ koy andi ay addiya ki bagage ba dara du fi xaj. Te nee na xam nga lu ko def, nee na dafa yewwu ci diggante ba teem ak boromam. Diplomatie bi mu doxal ci Yàlla, dafa teel a xam ne ndekete Yàlla soo sakkuwul dara sàkku ko, boo ko amee am lépp. Loolu diplomatie la. Mu ne waaye nag Cheikh Ibra fa bi zalika waxifoo li xiyaami bi shukri yi. Nee na Cheikh Ibra jëfam yëpp mook suñu Adama Gueye dañoo taxawoon ci seen wax, seen jëf, seen yëngu, seen dal, sant Yàlla rek lañ ci jublu. Amul luñ def ci jubluñu ci delloo Yàlla njukkal. Minal infaax wa alxmaalil birri, nee na joxe ak jëfu yiw seen digganteeg seeni mbokk ak seen digganteeg mbokk taalibe yi ak seeni dëkkandoo, nee na ñoo ci raw ku dul ñoom. Wa saxaa ak laabiir wa islaaxu zaatil bayni ak jubale, diplomatie am da ca bokkoon, ku mën a jubale ay nit la. Ndax lim lay wax rek, xam nga yéen a ngi dégg may wax ci sama benn waxtaan ne dafa am ku daan bale kër Cheikh Ibra di ko lay, am waaju saay-saay joo xam ne daa ne ci kër gi, su waaja layee ba noppi rek mu salteem bu bari ñu sotti ko ci, saay bu gestoo gis foofu yëpp tilim, mu laaj bañ ne ko diw la rek mu song ko.
Coow lu ni kur, ñu àndi leen ci Cheikh Ibra. Lu ngeen jote? Waa ji ne man dama lay baleel fu ma toll di setal, te ndekete fu ma wane ginnaaw mu sotti fa tilim. Cheikh Ibra ne ko waroo xeex moom, yow kay danga ko war a sant. Déggat rek xel mu rafetam moom, mu ne ko waroo ko xeex moom, danga ko war a sant, ndax yow bale rek ci ngay amee dara, te boo demee ba lépp set dara tilimatul kay ngay amaat dara, yow kon dootoo bale di. Yow koy deel ñaan muy tilimal ngay setal di amuk yool, gannaaw ci ngay amee li nga bëgg. Te kat setalkat yëpp ku tilimal rek lañu bañ. Ndeke Cheikh Ibra nee na setalkat daa bëgg, daa war a sopp kuy tilimal ndax mu am lu mu setal. Gis nga xel mi mu yor. Wa hadaya saalihiina. Cheikh Ibra nit ñi dañ defe ne woon waa kër sëriñ bi rek lay jox àddiya. Boo ko waxoon fii tey ji nga gis ku ne lawet fee naan loolu amul, waaye am nañu lu wir ci ñi mu nekkaloon ne kër yi diine yëpp amu ci kër gum daal du daawul dugal alalam. Loolu moo taxoon sax ñu jël soxna Ami Kunta jële ko Njaasaan jox ko sëñ Modou Moustapha, mu am ci sëñ Cheikh Ami Kunta. Mu ne maalam yuwaafiq li mislihi ahadu, nee na moom dafa gisagul ni Cheikh Ibra doon def ci yii ku ko masa nuru sax ci ni mu ko mëne. Kon xam nga ñun war na noo mën a jàng bu baax a baax a baax a baax ci Cheikh Ibra aw doxalin, jàng ci moom nu ñuy téyee sunuy kilifa, jàng ci moom nu ñuy rattaxale sunuy diggante, jàng ci moom nu ñuy dimbalee aw nit, jàng ci moom nu ñuy tettee aw nit ba teg leen ci loxo sa borom. Kon melowam nii la taxawee, mbooleem liñ ciy wax amul. Kon yéen li ngeen sujet bii ngeen jël di waxtaan yi Cheikh Ibra, defalu leen ko seen bopp, ñëpp ngeen ko defal. Ndax tey jii am na ñooñ xëy na nekkuñu ci jotaay bi, waaye ñu ngi dégg li ñuy wax. Buñ dee borom xel yu set nañ ne ah, ndekete ñun kii ñuy dégg ñu naan ab dof laak ay nangam ak i nangam, ndekete kii wir ci wér ci moom la dëppe, xel ci moom la dëppe, yiw ci moom la dëppe, def lu baax ci moom la dëppe. Kon loolu mooy Baay Faal, noonu la ñuy royee Cheikh Ibra. Danoo bëgg, xam nga bés bu set dama leen di wax ne leen bu nu neexoon bu nu waxee nan waxtaan ci Cheikh Ibra, ñu andi ay muxjisaat ak i karaama ak i kiimaan ba ñëpp kontaan ñu dem. Danoo weesu loolu, dañoo toll ci war a di jàngate loo xam ne lii buñ ko déggee ci Cheikh Ibra fu nu jóge fu nu dem noo fay tane noo fay gën ci wàllu yàlla ak ci wàllu àdduna, ndax moom noonu la meloon. Loolu lañu soxla ci thème yi. Ba noppi tamit jàngalaale nit ñi ne am nañu trésor boo xamante ni bii kenn laa yan fadu du jeex mukk, te moom dong moo mën a développer réew mi muy Cheikh Ibra Fall. Loolu la ñuy jublu ci waxtaan yi. Bu ko defee kenn ku ne buñ la nettalee liñ lay nettali ci moom, yow da nga ca mën a borom xel nga, da nga ca mën a doxe xamee ne ndekete nii laa war a doxe, nii laa war a def ci lii, nii laa war a def ci lii, taalibe nii la war a mel. Ndax sànq sëñ bi bi muy annoncé kii bi dafa wax ne diggante nit ki ak ay mbokki taalibeem, diggante nit ki ak ay mbokkam, diggante nit ki ak ay waajuram, diggante taalibe bi ak sëriñam, loolu yëpp xam nga buñ dee waxtaanee Cheikh Ibra da nga koy yëg ci biir. Waaye nag dafa am lu mu dal ci moom ci Sénégal, mooy li yàlla wax ci suuratu Yaasin: yaa xasaratan alal ibaadi maa yaatihim min rasulin ila kaanu bi yastahzi'un. Yàlla neen nit ñi ñoo perte, saa bu ma leen yebalee ka leen war a dimbali dëgg dëgg ñu koy kekkantoo. Kekkantoo la yàlla wax de, te nit ñi dañuy kekkantoo Cheikh Ibra. Dof bu jóg rek, ko ku matul ku jóg rek buñ ko tëddee nga ne ah de moom de dégg naa nangam nangam, daal di ree ba tëdd ci suuf. Nga xam ne am na taalibe yoo xam ne sax ree ak kaf lañ ko ci lañu jubloo bu ñuy nettali dara ci Cheikh Ibra. Kaf ak ree rek lañ ci jublu ak divertir nit ñi, te Cheikh Ibra nekkul foofu. Ñun ñii taalibe yi nag ñun ñoo war a taxaw temm ci ñëpp xam ne demewut noonu. Waaw.
Mu ne sëñ Basiiru ne bi mu nekkee Ndar, wa kaana Cheikh Ibra Fall fi Ndar yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii. Xoolal ma loolu. Nee na 7 at yi sëñ bi dem ci géej gi, 7 at yi, nee na amu ci benn bis boo xam ne deful moyen ba xam fu Sëriñ Tuubaa yendu, xamul lu mu fa yendoo, xamul lu mu fa fanaan. Te kat booba kii, booba ay yii amul, téléphone portable yi amul. Yabxasu an cheikhina wa an ay baladin huwa fii. Fu sëriñ bi yendu dana ko xam, dana xam lu mu fa yittewoo, dana xam lu mu fa daj. Loolu nag xam nga saayir la, fekk na lam daan def ci baatin ko ëpp. Defe naa am na bande bu may nettalee taalibe Cheikh Ibra bu ñuy wax Baye Seck Gay Njaay. Defe naa am na ñu ko dégg. Dégg ngeen Baye Seck li mu wax, dafa taxaw ci péncum Siin ne am na woy wuñ daan woy ci lël yi, kan moo ko xam ci yéen? Te kat séeréer yëpp ko daan woy, kenn xamu ko. Ñu ne ko ban woy la Baye Seck? Mu ne Omar Mbaayoo Mbaayaan jéggil géej gi Mbaayaan. Daan ne xam ngeen kuñ doon wax? Ñu ne déedéet. Mu ne man mii lañ doon wax, taalibu Cheikh Rafal bi. Te booba ganeegul jamono de, séeréer si di ko woy, mu ne moom lañ doon wax. Daan ne xam ngeen lu séeréer si gisoon di ko wax, te boobu sëñ bi ñëwagul, séeréer si di ko woy ci lël yi. Sëñ Tuubaa bokk ci de. Moo tax Cheikh Ibra ne sëñ Bamba moo yàgg ci xel yi nit ñi. Nee na bari na loo daan gis bu njëkk sëñ Tuubaa la doon wane. Cheikh Ibra moo xam see sëriñ bi. Waaw, nee na mu ne leen Omar Mbaayoo Mbaayaan jéggal géej Mbaayaan, man mii lañ daan wax. Boobu gisoon nañ ne dana am doomu siin boo xam ne sëriñam dana tukki jéggi géej gi, te guddi gune mu siyaari sëriñam dellu siwaat, te nit ñi duñu yeewu. Waaw, Baye Seck Gandiaye taalibe Cheikh Ibra de, nee na 7 at yi sëñ bi am ci géej gi, guddi gune ma jox ko loxo. Xam nga loolu kon kay def loolu saa si mu doon defar ñun ñoo tax, waaye kat taalibe man loolu mënoon lii mënoon na ko ca bañ a fekk, waaye dafa xamoon ne ñun dañuy nekk ci àdduna, te Cheikh Ibra nee na ku ne ci àdduna liy dal waa àdduna dana la dal de, te boo yeboo def li waa àdduna di def. Waaye nekk ci àdduna defe ne liy dal waa àdduna du la dal, doo def li waa àdduna di def, loo fiy wut? Gars yi maa ngi leen di laaj, lu tax Yàlla andi la fi kon te mu laa bàyyi àllaaxira rek nga ne foofu? Dégg nga, wa yukallimu dawla wa yubayyinu lahum xaqiqatahu. Ba tey sëñ Bachir roy wax, nee na lu mu war a def ak nguur yi da ko daan def, di wax ak ñoom, di leen wax kuy sëriñ bi, di leen waar ci sëriñ bi, di leen yee ci sëriñ bi, di leen dimbali, di taxawu nit ñi ca Ndar, ñi ko bëgg ak ñi ko bëggul ak ñi xam sëriñ bi ak ñëpp. Loolu la daan def. Te kum ci taxawal danaan la wa annahu waasixun law alamuhu lama asxaw lil wushaati, ne leen wattandiku leen rambaaj ji ak yàqkat yi, lu yàq ñoo ko yàq. Yéen tubaab yi na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa bu dul woon rambaaj du ngeen joteeg moom dara. Te xam nga dañ ko rambaajeeg ñoom, waaye fekkoon na Yàlla namm ko. Sëñ Basiru nee na loolu la doon def. Léegi nag nga seetlu nag li muy def. Mu ne wa huwa maa zalika yursilu hadaya kasiratan li Cheikh Ibrahima Mbakke Mam Cerno Birahim. Sëñ Basiroo ko bind de. Nee na Cheikh Ibra daana yónnee Mam Cerno Birahim addiye yu bari. Mu ne ñu ne man dañ ko ne lu tax? Mu ne ko wa kazalika anna cheikhna awsaahu bi maunatil iyaali inda Cheikh Ibrahim. Sëriñ Tuubaa ko ko digaloon ne ko sama njaboot ak Cerno mu ci daj lu ne. Wallaahi na fa na bu fa dara bu fa kenn jëkk saw ñaq ca moom. Comme ñoom li ñu doon def Yàlla taxoon, moo tax amul woon publicité. Ñoom magi Sëñ Tuubaa yooyu soxlawuñu woon ay wax. Ndax Maam Cerno lim daj ci Sëñ Tuubaa bu doon kuy publicité loolu ku ko dégg da nga yéemu ci Yàlla, ndax kenn musul gis ku taxawoon noonu sa mag, musul am ci àdduna ba àdduna sosoog léegi. Loolu fam ci àgg loolu dafa jéggi dayoo. Yaa ngi dégg mu ne sëriñ bee ko digaloon ne ko sama njaboot gee ca borom daaru na fa sa lépp di dem. Sëñ Basiiroo ko bind de, doomi Sëñ Tuubaa, ma ngi ca Minanu Baaxil Xadiim. Sëriñ Tuubaa ko digaloon wa bi sillati Man kaana talzamuhu sillatuhum min al aqaaribi wa asdiqa allazina asdiqa diin. Borom Daarul Muxti, jërëjëf. Yàlla na ko borom daaru nangu. Turandoo borom daaru la. Xam naa mu benn waaye daf ma benn ba magum Baay Faal daf ma ne woon yoonu murit ndëpp la de. Ma ne ko ndëpp ndëpp ni mu araame? Mu ne ma ak yow xamoo lu araam? Mu ne ko waaw. Mu ne ma gis nga loo gis Yàlla araamal ko. Déglu leen Baay Faal ni ñu amee xam-xam. Mu ne lim nuru Yàlla tax Yàlla ne bu leen ko def morom, bu leen ko laal, daf maa nuru. Ma ne ko ah, luy loolu? Mu ne ma gisoo sàngara dafa nuru Yàlla, boo ko naanee rek soppe dootoo xam foo ne, Yàlla xajul ci kenn. Moo tax mu ne da ngeen bàyyi leen ko fi, daf maa nuru. Mu ne ma ndëpp tamit dafa nuru Yàlla, ndëpp yii te xam nga ndëpp xërëm la. Ma ne ko waaye déet waaye. Mu ne ma ah, da ngay gis kuy taxaw ñuy woy rabu jàmbur muy ree, ñu woy raba mu folonkaar jiital bopp bi, nga ne loos bi damm na, mu jëw taxaw fee. Kii fi ne li waxtaan wi neex neex ba ñe Ceerno la yëkkati junni jox ma, moom tur wi rek la dégg. Mu ne ma nag yoonu murit moom ndëpp a yem, kuñ tudd sa rab rek mu feeñ ci yow. Da ngay xool ñooñu nga xam ne dañoo àgg ci Yàlla ba nga xam ne noonu la ñu déggee seen borom. Te magum Baay Faal ma ko masa mu ne ma ndëpp la rek. Waaw, rab lu mu màgg màgg, lu mu mën man jommee, boo tudd rabu waaja nii rek lay def di la xool, waaye cey boo tuddee bosam. Jërëjëf, Yàlla na sama borom yokk te boole ñu ko. Dafa ànd ak sama doom joo xam ne kii surtout Ousmane Ndiaye mokkal la, Kalfa Ndiaye moo ko jur. Kii mu toogal nii ñu koy wax Moussa Ndiaye, baayam laa. Baayam da daan def fu ma tàmbalee wax ci Sëñ Touba day jooy ba ma noppi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Baayam moom mi kii dend ak moom nii, maam Thierno, moom Thierno Sëy ak mu sëñ Moussa Ndiaye nii. Ñoom dañ ne dañoo dégg ne dama fi waxtaan rek, ñu ne foofu ñu ñëw, te am na ñu ma ko wax fii ne ma dañ koo dégg rek. Ñii nee nañu dañoo dem kër Baye Matar Ndiaye dégg waxtaan, dégg ne jaar nañ fa rek, ñu ne ñu jubal si fi. Waaw, am na ku ma nuyu léegi ne ma fii laa romb ci mbedd mi seen la rek ne lii rek laa doon wër. Waaw, kon yéen ñiy def, yéen a ngi def, waaye bu leen xam li ngeen di def fi mu àgg ak ni mu toll, ndax am na ñu fi ñëw ñoo xam ne fu sori lañ jóge te xamu leen leen. Waaw, te lii bu ko Yàlla nanguwul woon du leen jaral loolu. Waaw, Coulibaly tamit mu ngi anamu sama waa ji. Waaw kay, mu ngoog. Moom tamit sapeur pompier la, waaye moom tam Tiwaawoon la jóge, daf ko dégg rek jóge Tiwaawoon ñëw. Kon sëñ Saliou, na ngeen xam loolu, xam ne am na ñu fi toog ñoo xam ne fu sori lañ jóge, bàyyi seen yitte yëpp ñëw ngir lii ngeen woote. Waaw, mu ne tamit Cheikh Ibra bokk na ci diplomatie am, sëriñ bi daf ko newoon su ma demee ci géej gi am na ñoo xam ne dañoo bàyyi seeni mbokk topp ma, seeni mbokk baleen ma dem baleen fi. Ñooñu na nga fexe ba buñ jooy dara. Am naa sama mbokki bopp yoo xam ne dañoo bàyyi bokk yëpp topp ma, ñooñu tamit bu sa loxo jóg ci ñoom. Ay Cheikh Ibrahima moo rëy liggéey. Nee na sëriñ bekk ko waxoon de, ne ko te ñooñu lu ñu xewle na nga seet lu ma ca waroon a def nga def ko. Yow Ibra Fall Ceerno nag moo yor sama njaboot, lépp moom la war. Nee naa leen fii am na bande bu ma defoon ne leen borom daaru ay sàq sax fanaan na ci ak njabootu sëñ Tuubaa gi, dindi garaam bu bam lal ñu tëdd ci, mu tëdd ci wet gi. Murit am na di, murit dafa am. Waaw, ñooñu ay murit lañu woon. Moo tax ñun luñ ñu mën a wax nañ ñu wax ñi àndoon ak sëñ Tuubaa liñ doon def moo gën ci ñun de. Gis nga garab, nañ la jox garab gi lay faj. Ab laboratoire lu mu baax baax, lu garab ga baax baax, te woppoo wopp jooju bul naan garab googu. Ñun li ñuy faj mooy li sëñ Tuubaa def képp moo ñu faj. Moo tax nañu yem ci la sëñ Fallou mu baax ma daan wax, tàmbale ci moom yem ci moom rek. Te ñi fi raw ñëpp ci loolu la ñu rawee. Baye Ibra Mbodj bu Cees bii nga xam ne sama gor la woon, talib sëñ Moustapha Fall la, sëñ Tuubaa ko joxoon sëñ Moustapha Fall, daf ma daan wax naa ma njag njaga, ma ne ko Fall, mu ne ab nag mënul dëj bu ñëw nga dee ca, wenn nag dee ci dëj yëpp. Mu ne benn nag ci benn dëj lay dee. Sénégal nag dañoo bëgg bu dëju américain jotee ñu dee, Bu dëju Inde jotee ñu dee, bu dëju France jotee ñu dee ca. Wenn nag bëgg dëj bu ñëw nga dee ca, waxoo dëgg de, benn nag ci benn dëj lay dee. Nit ku baax wenn melo lay am, lab ca ba am lam bëgg. Waaye bu tey nga romb nit ñu ne américain nga, bu ëllëgee ñu ne ak tubaabe, bu gannaaw ëllëgee ñu ne yii si diw diw arab la. Kenn ku ne di nuru loo doonul dara. Cheikh Ibra nag moom yàgg naa leen wax ne leen nuruwul lenn, sëñ bi rek la nuru mu jeex, yëfi sëñ bi daal la xam. Kon moom moo noppalu te kooku la ñu war a roy. Dégg nga mu ne fa inni lam azal atazakkaru tilka laxmaala shaqilata allati kaana yursiluha ila Mbakke wa jalailu hadayaahu li Cheikh Momar Diarra. Sëñ Basiru nee na maa ngi fàttaliku bu Cheikh Ibra daan andil Maam Mor Diarra addiya, nee na ñëpp dañuy ñëw di ko seetaan, ndax nee na dafay jal addiya ji ba dañ naan lii fu mu jóge. Nee noonu la daan defal Maam Mor Diarra, noonu la daan defal njabootu sëñ Tuubaa ga ca Maam Cerno. Moo tax ab taalibe buy wut ay diggante naan faale ma waa kër sëñ diw ak man nangam laa faale, déedéet, da ngay jeex takk ci li nga doon ba noppi jox ñëpp cër. Waaye nag jeexal ci li nga doon nag ba ñëpp xam na nag yemale woo ko dara, waaye nag kenn ku ne nga xoole ko bëtub sëriñ bi. Ah sëñ waaw, noonu lañ koy doxalee. Si loolu tax ñuy jàngal nii, ñoo leen di wax nii diplomatie bi Cheikh Ibra doon doxal, ndax ñëpp dañoo defe noonu moom faalewul lu dul sëriñ bi, waaye moom faalewul lu dul sëriñ bi ni ñu ko war a dégge mooy lu sëñ bi laal faale na ko. Ñun nag dañuy fekk lu sëñ bi laal ñu naan faalewuma loolu, def nga lépp. Waaw, moo tax ñuy nettali lii. Léegi nag boo gisee teguñu ko ci ay nettali, teg ko ci mbindum sëñ Basiru, dañuy bañ ko ci dindi araf ba noppi wax téere bi mu nekk. Waaw. Wa ataayaahu jazila lil fuqara al munqatiina muhajirina awtaanuhum li ribaati fi iqaami diin wa ihlaai kalimatihi. Ak maanaam nee na Cheikh Ibra diiru dundam ñi mu gën a gën a gën a gën a gën a gënoon a nekkal ba ñu xam ko mooy ñu ñàkk ñi, ñi nga xam ne féeteetuñ fenn, saxuñu ci kenn, jàppuñu ci dara. Nee na ñooñu ñi ci ëpp ci réew mi moo leen yoroon te nit ñi yëguñu. Nee na ay junni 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 ñu amul mbokk, amuñu kenn ku ñu xam. Gisuloo fi mu nekk nii daf bari woon na taalibe yoo xamante ni Mali lañ dëkk. Cheikh Ibra bari woon na taalibe yoo xam ne Mali lañ jóge ñëw fii ba mu yor leen fii ba may leen soxna ba ñu dooni wolof ba continuer ci biir nit ñi, te Mali lañu bàyyee ko, amuñu fi mbokk. Te mën naa la ci limal Baye Modou Fall Bambara. Ah, limal la ci kan Thiès gii. Am na ku mag ko fi tëdd koo xamante ni kii moom nit ñi xamuñu ne penku lu jóge, ñu sëñ Ablaye Yaxin Jóob. Penku lu jóge. Cheikh Ibra def ko ni mu ko def, sëñ Moussa Ka nettali na lépp. Waaw, nga xam ne képp ku mas a gis taxoo ci fenn rek moom day jàpp ne moo la war a yor ndax yàlla. Gisuloo Cheikh Ibra, nit ñi dañ ko war di déglu. Gis nga ku judduwul ci yoon, ku judduwul ci yoon nii, xam nga islaam da ko bañ ba wax ci lim ciy wax, waaye juddu na ba noppi. Ah, xanaa kenn du ko sànni yi. Waaye nag danaan tudde leen ko Abdullahi, déedéet, danaan tudde leen ko Abdu, yem foofu. Daan ne bu leen ci boole laahi, bu leen ci boole wahab, bu leen ci boole xudduus, tudde leen ko Abdu rek, jaamu yàlla ni ñëpp mu jeex, ngeen bàyyi ko boromam ëllëg moo xam lu mu ciy def. Waaye Cheikh Ibrahima moo xam yàlla waay. Ah, ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne kat dañuy topp téere yi naan judduwul ci yoon, te boo demee ña gën a jàng alxuraan moo leen gën a jege yàlla fi mu ne. Yàlla dafa ñàng de, Dafa doy waar, naqare xam de. Gis nga fi nii nii Yàlla mbirum bu ci kenn dugg te xamoo ko. Mën na laa wax lim la wax, jàppal ci lim la wax, bul ne diw mii nangam, danga naan Yàlla nee na nangam ni Yàlla. Waaye xam nga lu muy bañ? Nga ne Yàlla nee na nangam ba noppi ni kii looloo ko dal, da nga xam nu muy def ak ko. Ah, du fii ci àdduna ngay gis président de la République xëy benn bés rek toog reer ba suur, jël kayitam ne suba la 4 avril, bàyyi naa 600 personnes yoo xam ne mosu leen a gis, na ngeen bàyyi ñu dem seen kër. Ñu ne gracier na leen, te kat tooñuñu ko, tooñuñ soxnaam, tooñuñu waa këram. Ñañ tooñoon dañ leen di gis, ñu leen di romb te ñeme ñoo wax. Yàlla di may sañ-sañ bu toll noonu fii ci kaw suuf. Moo tax li Yàlla tere, tere ko rek, lim santaane wax ko rek, waaye bul ko appliquer ci kenn nag, ndax xamoo lu muy def ak kooku. Mbaa dégg ngeen li ma wax? Gisoo ñu judduwul ci yoon ni ñuy amee wërsëg. Sëñ Cheikh Fall Baye góor mu borom xam-xam ba nee na ma xam nga lu ko waral? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma li ci ëpp seen ndey yee fekki seen bàyyi. Mu ne ma loolu kat rek li muy araam araam, looloo tax ñuy bari wërsëg. Yàlla naqaree xam. Moo tax ku bëgg xam daay wax ak Baye Fall yi. Waaw. Am na ko mës a juddu ñu naan Fall la sant ak santul Fall. Cheikh Ibra ne ah doom si Ibra digg Yàlla, ah doom bu yaroo rek sant Fall. Ndekete ku yaru lu ne mën nga caa bokk donte bokkoo ci. Dégg ngeen fi ma waxee? Dama bëgg ngeen di ma dégg. Ku yaru loo bokkul sax mën nga caa far bokk, ndax yaru. Mën ngaa yaru bañ boole la ci loo bokkul woon, jiital la ca te doonoo ci dara. Mën ngaa réew ba ñu génne la ci loo bokkoon, génne la ci ba nga set te ci nga. Nee leen waaw waay. Ah gaa yi nag la nga waxtaan loolu da koy neexal nag yéen tamit, waaye di ree rek. Ah yéen tamit nag. Ah waay. Waaw, dëgg la. Daaw nit mën naa yaru ba fekk dara toog nii, yaru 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 bañ na ko jege si la, muy yaru di yaru bañ na ko jiitul, muy yaru di yaru bañ na ko yëf yaa ngoog, te bañ koy sos fekkew ko. Nit di reewantu ba ñu génne ko ci lu mu bokk. Waaw, ndegam assuara yatba'uhumul ghaawun alam tara annahum fi kulli waadin yahimuuna wa annahum yaquluuna maa laa yafaluuna. Gisoo dégg Yàlla yombul. Ñu bari dañ defe ne woykat yi di woy di fo kenn waru leen a déglu. Déedéet, li ñuy li fo mi nga warta def, waaye léeg la ñu wax dëgg di sekk, maanaam teqale ko nag ba bañ caa fo. Maanaam xam nga bu ñuy fo kàddu gi bokkul ak tama ji, bokkul ak guitare bi, bokkul ak yëf yi, nga bañ a déglu tama ji, bañ a déglu guitare, bañ a fecc te déglu li mu wax. Ndax xam nga lu Yàlla di bañ? Day bañ fokkat yi ne Yàlla ëllëg ñun de kenn waaruñu woon. Mu ne ah yéen seen fokkat yu mag yee fi dàqoon a waaraate, waaye dañ daawul def li ñuy wax. Annahum yaquluuna maa laa yafaluun. Da ngay dégg woykat bu naan nit ku réew li mu yor moomu ko. Loolu du dëgg. Bu li mu yor rotee ku yoru for jëriñu. Waaye bul déglu tama ji nag lim ci fay li mu topp noonu, bul tëb tamit neel wax nga dëgg de naa yaru, daal di continuer. Yow loola jariñ la. Bu yeboo nag moom mooy fo, moom moo xam, moom ñooy fecc nañ fecc ñoom. Yàlla lu naqari dégg la. Waaw, nit ñi dañ defe ne boo déggee Yàlla kon nga ne xaraam fayal waa tàmbali di yuux, fekk ne Yàlla xam na ne kookuy wax noonu mi ngi lay wax loo xam ne am na loo juumoon ci sa diine, moom xam na ko te yow xamoo ko, dafa saay-saay rek. Wa annahum yaquluuna maa laa yafaluun, Alxuraan nee na, waaye nag li ñuy wax duñ ko def. Moo tax nañu dégg dégg bu baax diine. Cheikh Ibra jamono yi nga xam ne xam nga diine sun borom ku gindi nit ñi rek la bëgg. Dafa amoon ay jamono Cheikh Ibra nekk ndànd. Déglu leen baax li ma wax, bu fi kenn jóge nag naan Baye Ndiaga nee na Cheikh Ibra sañ-sañ kese la, waxoo ma foofu de. Mu nekk ndànd, am ku ne ci biir jotaay bi di taalibeb Cheikh Ibra waaye amul ndimbal. Boobu Cheikh Ibra ngi nax waa wet googu, daal di ne leen nañu tëgg ndënd yi te génne sàngara si yëpp teg.
Ñu def ko ay mbànd de. Déglu leen baax li may ndax dañu koy dégg déggu nit nag. Ñëpp ne kooku nag mooy sëriñ. Ngeen ne lan? Ñëpp daw ñëw. Te Cheikh Ibra nee na ku ci ne ñorom benn kaas ci ngay gëj a naanati, foofu laa leen di xaar. Nee na ndax jar na ko, naan googu jarul benn naan boobu. Dégg ngeen wax benn naan boo xam ne boo ko naanee dootul naan, dootoo naan bu mukk. Nee na moo tax ma ne def leen ci rek, bàyyi leen ñu naan, waaye kooku ci naan rek ñëw ne ma banaa lépp faal te bis ni ko tey. Nee na foofu laa leen jaar, daal di wax ne tëgg mi boo gisee doom ma koy def, man fowuma foluwuma, tëgg moo mën a woo gone ak jigéen. Boo dee jàng alxuraan fii jàng mu tar naan la seen amono yooyu, jigéen ñi dañ lay romb, gone yi jaafee di tëb ñoom. Cheikh Ibrahima nee na boo leen bëggee napp jàpp leen da ngay tëgg, ndax ñoom la diine soxla. Nee ñu daw ñëw, ne nga roof ci ñoom looy tax dootuñu fi jóg, nga jàll ci ñeneen. Tey loolu gaa yi mënuñu ko. Baye Cheikh Ndaw nee na man ku ma laal nii rek dootoo mooy yàlla. Moo tax jigéen daf may romb ma tàpp ko wala ay nangam taan yi. Nee na fa lay doxe de, ndax nee na xam gu ma xam ne ci mooy la dëkk te bu dee dem sawar, te man ku ma laal dootoo mooy. Cheikh Fall noonu la def, yu mel noonu la def ci biir nit ñi di dimbali doomu aadama yi. Ndimbali nag dafa kawi nit ñi ba dégguñu. Waaw kay, dama bëgg ñuy xam loolu ci kër Cheikh Ibra. Cheikh Ibra ramassage lay def, day ramasser rek ñu naan waaye diw mu ii diw day gis nga agresseur bu mag ba borom jaal wuri yu dëkk ci koñ bi nee na Baye Fall la léegi. Muy dem di dem ba mu yàgg nga gis ko muy romb, ku mu romb ne la saa ndey sëgg, te ku mës a jub nga tiit. Cheikh Fall lay waaja. Te ku mu mës a jub nga ne diw dugg na ci koñ bi tey lu dee. Ku mu romb ne la saa ndey, ngone yi ndaw yi sax saa ndey saa bàyyi jàggeen jëf. Bu la fekkee nga jóge marché yenu lu diis mu ne la saa ndey alma ma yenu la ko ba kër ga. Teg te lu mu mës a romb mu dem. Kooku au lieu nit ñi sant ko ñu koy fonto. Ki génne loolu ba mën a nax nit ñi ba jariñ leen noonu, ñëpp jariñu ci, dëpp nit yóbbu ko ci lu baax. Loolu la Cheikh Fall di def te nit ñi xamuñu ko. Moo tax boo gisee ku saggan jékki-jékki topp ko, may ko ab diir rek, da ngay jékki-jékki rek mu gën fa mu ne. Bu dee Baye Fall la laa wax, bu dee ci Baye Fall la nekk, nekkul ci taxawaalu. Waaw kay, waaw. Moo tax mu ne sëñ Basiru ne waaye nag li ma jaaxal ci moom, wa ma akshara ma naalahu min al isaayati fi Ndar. Daan ne waaye cey li Cheikh Ibra Fall daj. Nee na moom liñ ko teg ci lor ak tuuma ak fexeel ko ak jiimal ko ak wax ko lu bon, sëñ Basiru nee na kenn musta gis kuñ ko teg. Te nee na boo gisee day mel ni dara dalu dara teguñu ko dara. Nee na muñkat dëgg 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 mooy Cheikh Ibra. Loolu lay jàngal am murit. Xam nga nee naa leen ci sama yenn band yi boole woon nañ ko gouverneur ne ko daal ah nun Baye Ibrahima Thiam ma ko wax, moom ko wax ci njariñ ne ma ban fa nekkee booba ku yónni sa doom mu jàngi day bàyyi njàng ma dem toog ci Cheikh Ibra. Ku yónni sa soxna ne ko demal marché mu dem jox ko dépense ba ñëw di la lay. Waa Ndar ne xeetu dof bii daal nañ sàkk pexe. Xam nga dañoo mën a maslaa nag. Ñu ne nu ñuy def, ñu ne nañu fexe waxtaan ci suñu biir, fexe nuñ ko génnee Ndar, fexe nuñ ko génnee Ndar. Ñu dem waxtaan ci gouverneur, gouverneur bi ne leen loolu yomb na, ay tool la bëgg, danaa ko wutal àll boo xam ne fii yëpp lay bàyyi, Ndar day xat ci moom. Daal di woo Cheikh Ibrahima mu ñëw, mu ne ko ni ma gisee sa waa kër ak ni nga kii, dama laa bëgg a wutal ay tool fii ci Jaara, dama la koy may nag, wutal la gaalu moteur buy jéggee ndox mi. Cheikh Ibrahima ne ko ah ñaata lay fay? Mu ne ko dama la koy may. Mu ne ko ah déedéet, loolu foo ma fay. Ko bi ne ko fay, mu ne ko ah damay fay.
Man wutuma lu dul doomi Jaara. Ab tubaab bu xonq coy di ma tànnal dëkk, tudde dëkk, tànnal ma dëkk bu tudd Jaara, damay fay. Moo tax ñu naan borom tasi neer ak Jaara. Ah, dëkk yooyu Jaara ak yooyu yëpp, doom yu mag yu bari fa lañ gane jamono. Mu dem fa, ndekete foofu da koy tojj, ndax foofu ay muxaddam rekk fa dëkkam. Ñoom sëñ Mambay Lo, ñoom sëñ Babacar Lo mu mag mi ñu dëkk Thiès fii, ñooñu ni ñu meloon ci lislaam ak alxuraan ak tarixa bi ñu nekkoon, kenn xamul nu mu toll. Ba ñu gisee Cheikh Ibra mu ñëw fa, lañ bàyyi seen lépp topp. Man toog naa fii ci Thiès, am ku ñëw nuyu sëñ Cheikh Fall Baye góor, ne ko dama lay sant. Sëñ Cheikh Fall ne ko loo may sante? Mu ne ko sa maam Cheikh Ibra tax ma di la sant. Mu ne ko lu mu def? Mu ne ko sama maam sëriñ diw da ko joxoon turu yàlla, turu yàlla waxam ne boo ko dee wér dëkk ba nga ne yaa fay ëpp alal. Ne sama maam wérdu ko ba sonn, gisul dara, di gën a sonn. Mu dellu ci sëriñ ba ne ko maa ngi gën a sonn de. Sëñ ba ne ko lii de musuma ko jox nit, tey laa ko mës a jox nit te gisul njariñ li. Sëriñ ba seet seet na ko, man xawma lu ko def. Nee na sama maam dellu si toog, ne am ku ñëw di ko seet si, mu tawat ko ko. Kooku ne ko yéen xamu leen, gis ngeen waa ji ngeen gis fii ci kër Cheikh gi Madina Fall gii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Cheikh Ibra Fall? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko waxoon léegi mu wax la lu tax moom dara dara suñ borom da jàkkaarloog suñ borom. Ah, nee na sama maam daal di ñëw, bi mu koy nettali sëñ Cheikh Fall maa ngi toog, wax ko Cheikh Ibra. Cheikh Ibra jógul sax fi mu toog, ne ko man defoon naa xam nga li ko def. Seen balla maam Njaay, defoon naa xam nga li ko def. Rawaan bi moo ne buggul coow, te yow fi nga ne dafa bari coow, gone jigéen ñi coow li du dakk suba ngoon, moo tax ñëwul. Daan ne ko doom Cees, xam nga barab yi nga xam ne loo fa ñaan yàlla mu may la ko? Mu ne ko loolu koy Fall xaw ma ko. Mu ne ko am na fii de, bari na ci kees. Ne ko barab sàngam ci la bokk, boo fa taxawee loo wax yàlla def ko. Ne ko dem fa. Nee na sama maam dafa dem fanaan fa rek, xëy ñëw ne ko lay Fall, rawaan bi ñëw na. Ma ne ko kooku daa bokk ak gaa yi. Ah, barab man ba ma ko xamoon, kooku kay moo doon nettali sëñ ba. Xaw ma ko. Yéen ñi dëkk Thiès laa ko war a laaj kay. Ah, wala yéen ñi dëkk Thiès kat, sëñ Njaga, yéen laa ko war a laaj de, yéen a dëkk Thiès. Ah, nga xam ne barab bi sama borom yëg yëpp la xam. Toog naa ci sëñ Cheikh Fall Baye góor, ma xëy si di ko nuyu, mu ne ma gis nga kale toog ci tarixa Tijaan la bokk, mu nga jógee Saalum, dafa yor ab turu yàlla di ko wér di ba mu yàgg, rawaan bi feeñu ko ne ko tur wii ku ko sëñ Cheikh Fall Baye góor joxul doo ko duñ la ko jox, moom moo koy joxe. Moom nag mu déggul Baye góor ji bu baax. Nee na mu topp Kaolack, ku mu gis ne la daa am sëñ bu ñuy wax Baye Ngóor, comme ko wax nga ne ko Baye Ngóor amul ci lislaam. Nee na mu di ko laajte, di ko laajte ba mu yàgg, mu ne ah, xam naa daal boo demee daal xam naa liñ ma wax du noonu. Nee na muy wax ak am murit ne ko sëriñ bu ñuy wax Baye Ngóor am na, mu ne ko déedéet, Baye Góor a am. Mu ne ko ab sëriñ bu tudd noonu? Mu ne ko waaw. Mu ne ko fa mu ne? Mu ne ko Baye Fall la. Mu ne ko kooku lañ ma tegtal. Laajte sëñ Cheikh Fall jóge Saalum ba ñëw sëñ bi, sëñ bi ne ma ma nga nee toog. Waaye bi muy dem de dana sëñ bi boo ma jiitoo bu ma la jiitoo, bis bu set naa la wàcceel kaamil alxuraan jox la ko addi. Daal di jot ci tur wa dem, sëñ bi may ko aw fas. Moo tax nee na Cheikh Ibra képp ku koy roy da ngay muñ, da ngay attan lépp, sa xol day attan lépp luñ la teg nga yenu. Moo tax mu ne bu ngeen xëyee da ngeen di jël seen naqar def ko muy seen bànneex. Xoolal loolu ni mu gaawee, loolu la naqari rek nga bànneexoo ko mu jeex, jeex na di. Ah sëñ bi, loolu naqari nga mu far la neex no ana naqar yi mu daal di jeex. Nee na jël leen seen naqar rek def ko bànneex mu jeex.
Jël seen noflaay def ko coono, jël seen coono def ko muy noflaay. Loo gën a sonn rek ne maaka noppalu. Yow, philosophie boobu dafa am ci yeneen xeet yi? Dangaa mës a dégg fenn fu ko nit bind lool? Te ñu ngi jàng téere bu ne di génn xalaat yu ne, waaye déggal lii ni mu gaawe. Kon xam naa ne buñ ko àggalee day gën a guddi, te fi mu nekk ni 8 heures jot na. Comme ñu mas ci question yi rek, ndax xam naa ne lu dul jeex nag bu leen xër nag, lu dul doy loo ci am mu doy. Waaw, ginnaaw nun ñëpp sëñ bi rek lañ bëgg te duñ ko doyal mukk. Buñ toogee daal nañ dégg luñ jariñ rek, loolu rek a ci am njariñ. Te liñ fi dégg Yàlla nañ sama borom dimbali ci mbaaxam, barkeb Sëriñ Touba, ba ñu mën koo jariñoo. Sëñ Moustapha Xasida daf maa wax jamono yee, ma bëgg ñëpp ñaanal ko mu yàgg fi gudd fan. Sëñ Moustapha Xasida mu sëñ Abdou borom dër bi daf ma ne daa am naar bu ñëw bëgg a wax sëñ Touba mbirum Cheikh Ibra, xamal nu mu ko koy waxe. Mu ne dafay andi xel, xam nga xale yi ni ñu koy waxee, teg xel. Waaw kay. Ne mu ne day andi xel, ne xam nga teg xel àggul ci sëñ Touba, nit ñi dañoo wérul rek. Booy teg xel nga teggi dem ci ñeneen, waaye am na ñoo xam ne boo leen ko tegee yow wéru. Ku toll ni sëñ Touba nga ne da nga koy andil xel di wëndeel nii ci xel ba du xam li ngay wax, da ngaa defe ne loolu ak wér la. Ne naar bi ñëw ne day andil sëñ bi xel, toog ba mu yàgg mu ne ko Cheikh Ibra Faty de xanaa sa taaliba la. Sëñ Touba ne ko dëgg, sama taaliba dëgg la ko. Mu ne su xam nga loolu bu ko nit neen déggee defe ne day laaje. Ñu toog ba mu yàgg ne ko Cheikh Anta nag sa taaliba la de. Mu ne ko waaw, Cheikh Anta sama taalibe. Mu ne ko ma sëñ Masamba nag? Mu ne ko sama taalibe. Mu ne tekk nag ab diir, kon xam nga li muy bëgg a wax a ngi bëgg a ñëw. Ne ko Ibra Faal nag, ndax lim dul jullikat a tax ma wax ko loolu. Ay sëñ Moussa Xasida, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ba ma koy nettali nii la def loxo bi, sëñ bi ne ko mën nga ndoxa? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon baax na. Ne fa la wax ji yem de. Mën nga ndox, cey wax joojoo ko xóot. Mën nga ndox, xanaa xamoon ndox ñi defe ne mën nañ ko la gën a gaaw a rey. Mool yii nii Yàlla na leen Yàlla di sàmm, waaye gis nga li ñuy dee ci géej gi. Te ñoom nee nañ ñoo mën ndox, ci lañ juddoo, waaye gis nga lim leen di won. Te bés bu set géej génne loo xam ne lii ba géej sosoo ba tey nit mësu koo gis, te géej a ngi fi ba tey rek. Sëñ bi bëgg ko wax ne ko Cheikh Ibrahima mooy géej, kenn du ko gës. Ne ko mën nga ndox? Mu ne ko déet. Mun sëñ bi daal di wàcce loxo bi ne cell. Ndekete ku mënul ndox doo wattu ndox. Waaw, mën nga ndox gaa yi, ku mënul ndox te ñi mën ndox bariwuñu ne. Waaw, mën nga ndox. Moom tamit moo ma nettali ne ma maa ngi lay wëral lettre boo xam ne Sëriñ Tuubaa ko bind Cheikh Ibra. Mu ne ma dinaa la ko jox. Ne keroog laa xam ne Cheikh Ibra bokku ci ba ma gisee lettre bi. Sëriñ bi ne ko na la wóor ne may Xaadimu Rasuul, waaye na la wóor ne yaay Xaadimul Xaadim. Te fi ne golo gu jóg naan may Xaadimul Xaadim, ndekete Xaadimul Xaadim poste la. Ah, nommé nañ ko bu yàgg ah. Waaw. Waaw, xam nga léeg-léeg nga gis dof boo xam ne day dem ba xel mi dem, lenn rek lay bëgg ko woowee prise yi. Am na dof yoo xam ne ah prise yi ñu ne waaw na ngeen ne waaye kooku sëñ bi mooy ñooñu naan ñooy Xaadimul Xaadim. Ndekete Xaadimul Xaadim daa am ko moom. Sëñ Moussa Xasi daa ma ko wax de jaxaran. Waaw, wax ma ci sëriñ bi lu baree bari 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 loo xam ne man xam naa ne jëmmi Cheikh Ibra tax mu wax ma ko. Waaw, ay yu néew yoo xam ne ñu néew a ko xam, wallaahi, ay yu ruq yoo xam ne ci sëriñ bi. Ndekete ñun li ñuy bëgg bëgg sëriñ bi, liñ desee ko bari ci moom. Dama ko ne damaa gis sëñ Tuubaa bind yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wajhihi maa falaaxin laa yarim. Ma di ko gëstu rek ba léegi mënumaa xam daal malaayka nu muy bëggee sëñ Tuubaa. Waaw, malaayka du lekk, du naan, xamul bànneex, du noppalu. Kooku bëggam du bokk ak bëggu nit mi nga xam ne day sonn, di noppalu, di juum, di xam, di ñàkk xam.
Bëggug nit yooyu yëpp da cee rax xamu leen. Man tamit nag loolu ma yàgg ko gëstu ba mu am ay at. Keroog ma laaj ko ko matul ñetti ay bés. Ne mu soo xasida mu ma wax na ko de moom sëñ Tuubaa. Nee na ma yéen nit ñi de, nee na yéen nit ñi da ngeen ma bëgg te xamu leen ma, malaayka yi bëgg ma te xam ma. Mu yomb lool. Xam nga nit moom ak ñàkk xamam lay bëggee. Dana xam ne xamul waaye dana bëgg. Waaye kon bëgg ku ñàkk xam la. Moo tax lu ne dana ci ne. Mbaa yéen a ngi may dégg? Bëgg ku ñàkk xam lu ne dana ne ci biir. Waaye bëgg ku xam nag moom moo tax mu ne isa katabtu ihtiza arshil baaxi wa sabbaxat malaikati baaxi. Ndekk malaayka yi ñooñu gën a dégg xasida yi. Moo tax bu yëngoo rek arsi yëngu, kursi yu yëngu. Ndax sëñ Tuubaa bañ ko laajee ne ko daa am naar bu ko ne sun borom daf ne ku bind dara ne ci yàlla la jóge te yàlla bind ko. Am na lu ci yàlla wax de. Allazina yaktubuuna bi aydihim, bind ci sa loxo ba noppi ne haza min indillah, ci yàlla la jóge te du dëgg. Naar xam nga naar yi lu ne la ñuy laaj. Ma gis nag nga ne aras fa mu ne ak kursi yi fa mu ne, yow sëñ Tuubaa nga ne sa mbind day yëngal aras ak ku xam aras fa mu ne. Sëñ bi ne ko da ngay laaj lu tax mu koy yëngal, xam nga loolu boo ko xamul doo xam. Waaw, sëñ Tuubaa ne ko da ngay laaj lu tax mu koy yëngal. Daan ne ko mbind moo gis su ko nit bindee, ñi jànkatu xasida yi nañ déglu loolu. Daan ne ku bind am mbind, yàlla day seet li ci sa bakkan moom ci biir mbind mi, nga xam ne bakkan dong nga tax nga wax ko waaye demewul noonu, ñaan da koy génne sànni. Te kat loolu bu ko xasee def daanaka am na ñoo xam ne dootuñu dese dara, ndax bakkan rek la ñuy waxee. Mu ne loolu lay jëkk a dindi sànni. Boo bindee am mbind ne ci yàlla la jëm, yàlla day seet li la ci sa bakkan digal mu dindi sànni. Daal di seet li la àdduna nax ba nga defee ne noonu la demee te demewul noonu, mu dindi sànni. Daal di seet li la seytaane nax ba wan la ko ba nga defee ne noonu la tëdd ndeke demewut noonu. Nee na ñett yooyu nag day def mbind mu ko sunu borom génne sànni dara du ci def. Waaye nag man sama mbind saa bu ma ko bindee sunu borom da ciy seet sama bakkan du ci ne, seytaane du ci ne, sama xel du ma nax. Nee nag bu ko defee da koy bàyyi nag dara du ko téye, noonu lay demee ba aras. Mu ne ko moo tax sama mbind di dem ba aras ak kursi yi, li mu amul ñett yooyu moo tax. Kon nag ku am ndimbalu loolu tege sa loxo, loo xam ne dara raxu ci te day dem ba ci boromam, war nga ci jàpp de. Loolu tax xasida yi mel ni mu mel ci nit ñi. Waaw, kon nag xam naa ne sëñ Fallou ñu joxaat la kàddu gi rek, xam naa ne ginnaaw yëf buñ ko toppee dana guddi te guddi na ba noppi.